Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Neen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax, di leen baal xaq te di leen baal, ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala boo nañu baal, boo nañu defal tawfiix ak taysiir. Di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Sixaar ila jinaanillahi bil anhaar, muy téere Seyxana Ahmadul Xadim. Kon ñu tàmbali woon ko ba yegsi woon ci fi muy jàngale aj Màkka ay sunnaam, maanaam sunnay aj. Mu séddale woon ko ci 12, ñeent yoo xam ne dafay aju ci armal, ak ñeent yoo xam ne dafay aju ci wër kaaba, ak ñeent yoo xam ne dafay aju ci dox Safa ak Marwa. Jotoon na laa wax nag ñeent yi nga xam ne dafa aju ci armal. Kon incha allah tey dañuy tàmbalee ci ñeent yi nga xam ne dafay aju ci wër kaaba ak ñeent yi nga xam ne dafay aju ci dox Safa ak Marwa. Balaa loolu kon ñuy wéy di abonné bu baax a baax, tey partager liggéey bi, tey aimé, maanaam ñuy wax like vidéo yi, dana ci am solo bu baax a baax ndax dina tax mu gën a yaatu. Ñu ngi jégalu. Mu ne wali tawaaf yi ñeel na tawaaf arbaxun ñeent, wala nga ne sax wa arbaxun ñeent min ha ci ñoom, tuaddu def na ko lim li tawaaf yi ñeel tawaaf. Nee na kon am na ci ñeent ci 12 yooyu yoo xam ne moom dafay aju ci wër kaaba, maanaam ñeenti sunna la, waaye ñeenti sunna yi dafay aju ci wàllu wër kaaba. Xam nga wër kaaba gi moom tawaaf ci boppam, tawaaful ifaada moom farata la, waxoon na la ko. Armal it mooy yéene bi farata la, waxoon na la ko. Dox Safa ak Marwa farata la, loolu waxoon na la ko. Léegi nag jëmmi wër kaaba googi nag dafa am ay sunna, maanaam ab farata la boo xam ne ay sunna da ca aju. Sunna ya ca aju nag nee na ñeenti sunna la. Masyun mooy dox, dégg nga, wa xublatun ak fóon bi famin ci gimiñ aw bi yeddin wala ci loxo. Ramlur rijaali ak ñunkuk góor ña fi salaasi ca ñett ya al uwali ya aji njëkk. Summa doxaw topp ñaan yeen jëli goog dana feeñ fi tawaafi ca wër ga. Ñeent yaa ngoog. Nee na ñeenti sunna yi nga xam dafay aju ci wër kaaba, ba ca njëkk mooy dox. Dox booy wër kaaba da ngay dox ak sa tànk, ne man nga ko. Dox googu ngay dox wër kaaba gi moom it sunna la. Dégg nga, bu dee ko am ngànt nag moom voilà, da ngay gis maanaam mën na jëfandikoo leneen pour wër kaaba, waaye lu mel ni puus puus wala yu demee noonu. Waaye ku ko man sunna la nga dox wër kaaba gi. Boo àggee ci foofu yi ñuy wax xajarul aswad, moom it fóon nga nga koy fóon sa gimiñ, bu dee mën nga ko, boo ko mënut nga fóon ko ak sa loxo ba tey loolu dafa bokk ci sunna yi. Dégg nga, day aw xeer wu ñuul, moo tax ñu di ko tudde alxajarul aswad. Léegi nag dañuy bëgg fóon ga nga koy fóon, jégg lu baax, fóon ga nga koy fóon ci sa gimiñ bu dee mën nga ko, waaye yenn saa yi mën nay xat comme ni mel. Voilà, bu dee lu mel ne aj Màkka moom mën nay xaj lool sax, ba boo ko mënul it nga fóon ko ak sa loxo rek. Fóon ko gi nga koy fóon moom it sunna la. Lam ramlu rijaali ñu ngi ko góor ña fi salaase ca ñett ya al awwali ya ji njëkk. Xam nga kaaba gi da nga koy wër juróom-ñaari yoon, mooy sept fois. Léegi ñett yu njëkk ya dañuy bëgg nga ñunku, maanaam nga xaw a daw daal, voilà, dox dox bu gaaw, waaxu waaxu bu gaaw. Dégg nga, bu dee ñetti wër yu njëkk yi, ñetti tuur yu njëkk yi nga xaw a daw, dégg nga, moom la ñuy wax ñunku. Ah, yëggul ci daw te moo féete kaw dox, moo féete kaw waaxu te yëggul ci daw. Boo defee ñett yu njëkk yi dañuy bëgg nga gaaw def noonu, boo defee ñeent yu ñeentee ci des nag nga dox. Loolu mooy ñeenteelu sunna yi, maanaam gaaw googee ngay gaaw jëmmi wër kaaba gi moom farata la, loolu waxoon na ko wala moom wàññi woon na ko. Waaye nag ñett yu njëkk yi gaaw googu ngay gaaw maanaa sunna la.
Su ma daa su ma duhaa u topp ñaan yan jëli goog dana feeñ fi tawaaf ci wër kaaba. Ñaan, bërëb bi nangu ñaan la, kon dañu bëgg nga di fa ñaan. Am na sax ñaan yu ñuy nettali yoo xam ne danañ bëgg nga ñaan ko fa, waaye teewul moom loo bëgg a ñaan rek mën nga ko faa ñaan. Kon ñeenti yooyu ñooy ñeenti sunna yi nga xam ne dafa aju ci tawaaf muy wër kaaba. Léegi nag mu war mu ñëw ci ñeenti sunna yi nga xam dafa aju nag ci dox Safa ak Marwa. Wa arbaun ñeent li sax yi ñeel na dox. Nee na am na ci ñeent yoo xam ne dox Safa ak Marwa moom ca lay aju, ñeenti sunna. Xublatul xajari mooy fóonuk doj wa. Ida zahar nem feeñ na minal masjidi tukkee ca jàkka ja li safa jëm ci safa. Boo paree ci jumaa ji, ci jàkka ji, ci tawaaf bi, xam nga kaaba gi dafa nekk ci biir jàkka ji, moo tax muy la isa zahar nem feeñ na minal masjidi tukkee ci jàkka ji, jàkka ji fa la kaaba gi ne. Boo fa jógee dem safa, jëm safa, xam nga ndax safa booy dox safa ak marwa, safa ngay tàmbale dem marwa, jóge marwa dem safa, maanaam yoon bu njëkk bi safa ngay tàmbale. Kon moo tax muy la léegi bu dee jóge nga ci jàkk ji dem safa, booy quitté na nga fóon doj wi, maanaam xajarul aswad boobu na nga ko fóon. Dégg nga, loolu mooy sunna bi njëkk. Saaniyatul arba'i ñeenteelub ñeent ya, ñeent ñett ñaareelub ñeent ya, ñaareelub ñeent ya indal xudwati faroyteef wa, suuduhu mooy ak yéegam bay na safa ci diggante safa wal marwata ak marwa. Nga ñaareel bi mooy yéeg nag ci safa ak marwa, ndax day ñaari bërëb yu yëkkatiku. Boo jógee ci jàkka ja nga yéeg ci safa ak marwa. Wa suraatu rijaali mu ne gaawu góor ña fii batnil masil ci bërëb ba ñuy wax batnul masil, saalisatul arbaxi mooy ñetteelum ñeentee fii xawli na bi ci waxe aji xel lu ja. Booy dox safa ak marwa, gis nga wolof sax danaan dox safa ak marwa, arab naan as sax yu bay na safa wal marwa, dangay dox. Mais nag booy dox ba àgg ci bërëb bi ñuy wax batnul masil, dañuy bëgg nag nga gaaw diggante boobu. Dégg nga, ab diggante la boo xam ne dafa nekk ci diggante safa ak marwa, booy dox ba yegg fa na nga xaw a daw, voilà. Waaye nag ci góor ñi lañ koy sàkku, maanaam ci góor ñi la nekk sunna ci ñoom, voilà. Bërëb la boo xam ne def nañ ko sax ay màndarga, booy dox safa ak marwa boo fa yeggee rek, dégg nga, yaakaar naa ay làmp yu vert la am, day maanaa dangay gaaw bu dee góor. Gaaw googu ngay gaaw sunna la. Kon dox safa ak marwa moom farata la, loolu wàññi woon na ko, dégg nga. Waaye gaaw googu ngay gaaw bu dee góor nga ci bërëb boobu ñuy wax batnul masil, nee na kooku dañ koy lim mu nekk sunna. Summata rabiatuha topp ñeenteel ba doona fanat ci lu dut njuumte mooy fen, duhaa uhu mooy ñaanam fawqahuma ci seen kaw ñoom ñaar bi xayri xadd ci lu dul limite. Nee na ñeenteel bi nag mooy ñaan gi ngay ñaan boo yéegee ci safa ak marwa. Te ñaan gi nag nee na moom nee na amul limite, waaw, duñ ne la li ngay ñaan, duñ ne la it ñaan gi nii lay toll. Kon loolu mooy ñeenti sunna yi nga xam ne kon dafa aju ci dox safa ak marwa, mooy fóon doj wa, yéeg ci safa, boo tollee ca bërëb ba ñuy wax batnul masil nga gaaw, bu ko defee ak ñaan. Loolu kon mooy ñeenti sunna yi. Kon foofu lay yem ci sunnay aj. Boo xoolee it kon lim dige woon ci ay sunnaa ki farata lépp indi na ko, ndax boo xoolee julli indil na farataam ak sunnaam, boo xoolee jàpp indil na la farataam ak sunnaam, boo xoolee lu mel ne ponki lislaam yi ci des muy azaka indil na la farataam ak sunnaam, boo xoolee lu mel ne aj màkka mi indil na la farataam ak sunnaam, boo xoolee lu mel ne koor moom it indil na la farataam ak sunnaam, ba ca tiim indil na la farataam ak sunnaam.
Kon yooyu nga xam ne wàllu fiq la yépp, benn bu ne indi na la farata ya ca aju, indi na sunna ya ca aju. Kon aj Màkka mii moom la doon mujje ci loolu yi. Bu ko defee nag, lii moom bunt bu gàtt la rek bu muy waxee genn ñaan ko am solo. Xam naa dañ koy indi ci partie bi ci topp, incha Allah. Kon foofu lañ ci yem. Lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sante, lépp lu ci dañ ki ko doon jéem a leer la ñu koy jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.